La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ci Liwaawul Hamdi, jàkkaarloo kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira Mafatihul Bichri, Serigne Khadim Cissé. Serigne Khadim, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo baax, sëñ Baye Mor, te siyaar baax a baax.
Tey nag dañ fee ñëwoon rek ngir bëggoon a xam ndigalul sëriñ bi, ana naka ngeen ko gisee?
Waaw, jërëjëf. Ndigal yi de ñu ngi ko wàcc lépp, fan yëpp ci lañ nekk ci wàccaayu liggéey bi ba tey. Yàlla def tawfeex ñu nekk ci nii di ko amal, ànd fi nag ak mbooloo mu fasantikoo di Daara Mafatihul Bichri ak wilaya ak ñaar guddi Ndakaaru ak Safinatu Amaan bu Keere Mbay, jëwriñ ji sëñ Ousmane Ba Gaynde Fatma. Ñun nag ñuy saytuloo lépp lu aju ci njàng mi, moo xam biir mbaar mii la, moo xam mbaar ma ci biir bayti la, wala bas mag bañ def ci buntu kër Baay Galo Mbay.
Njàng mi naka ngeen ko waajalee? Ñaata kuréel ngeen waajal ñoo war a jàng fii ci Liwaawul Hamdi?
Waaw, bu dee Liwaawul Hamdi moom, waaj nañ fi 12 kuréel. Yeneen kuréel ci des nag moom dañ ko séddale ci yeneen ñaari barab yi. Teewul sax ba léegi kuréel yaa ngi yokk di ñëw ak benn rajo muy Serigne Boole Mbay. Bu dee ci biir mbaar bi moom, programme bi tàmbali na 8h00 lañ démarré. Kuréel 2 bu Mafatihul Bichri bu Touba ñoo door. Bi ñoppee kuréel 5 topp ca, bi ñoppee kuréel 1 bu wilaya topp ca bu Jurbel, bi ñoppee kuréel Sifa Sudóori bu ñaari guddi Ndakaaru topp ca. Actuellement nii kuréelu Mafatihul Bichri bu Jurbel ñooy jàng nii. Ñi ngi xaar nag kuréel national bu wilaya fii ak kuréel Mafatihul Bichri bu mag bi ak kuréel Mafatihul Bichri 1 bu Dakar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci programme bi. Sëñ Boole Mbaye agsi na, mi ngi nii toog. Bu dee mbaar mi nekk ci biir bayti, ñu ngi fay kuréel 4 bu Mafatihul Bichri jàng na fa ba àggal, moo ko Safinatul Amaan. Ñu ngi fay xaar kuréel 2 bu Mafatihul Bichri ak kuréel 2 wilaya bu Jurbel ak kuréel wilaya 1 bu Mbour ak kuréelu 5 bu ñaari guddi Ndakaaru. Ñoo leen di xaar ci mbaar mi ci biir. Bu dee kër Baay Galo Mbay, foofu moom am nañ fa kuréel 5 bu ñaari guddi Ndakaaru ak kuréel 4 ba ak kuréel 1 ba ak kuréel 2 ba ak kuréel 2 Bichri bu Dakar ak kuréel 2 bu Bichri bu Jurbel. Ñooñu incha Allah mooy ñeenti barab, ñetti barab yi ñu waaj. Boole ko nag ak njàngum durus mi, foo dem xool gis nga ne def na ci wàccaay wu mucc ayib. Mbooloo mi xoolee kenn ku nekk yaa ngi sa téere di jàng. Am na it baas bu ñu wàcc ci biir, soxna yee ña nga fa ba nee mbooloo mu takk ña nga fa, ñoom it am ku leen jiite, ñoom it ña ngay def wàllum durus ba, ña nga ca bu baax a baax. Mooy waxtu wi sëñ bi yeewee rek, waxtu sëñ bi yeewee rek mooy sëlmal takkusaan rek. Waaw, sëñ bi yeewee bi moom benn la, sëñ bi rek moo koy def, mooy yeewandoo ñëpp. Waxtu woo ci lañ jàpp yeewee ko incha Allah.
Salaamaaleykum sëñ Khadim, ñu ngi lay.
Maaleykum salaam sëñ Mor, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Naka ngeen gisee ndigalal sëriñ bi?
Waaw, xanaa di ci am mbégte rek, gannaaw ba ñaanale sëriñ mu yàgg fi loolu te wér. Di ndigal loo xam ne miin noonu ko ci moom, tey saa bu koy woote lam jiital mooy tuub dellu ci Yàlla. Kon moom mi ngi fàttali nit ñi ne waruñoo jug fi Yàlla, waaye saa bu ñu jëf doomu aadama dabet war noo delluwaat ci moom. Moo tax saa bu toogee ba mu yàgg rek mu woote ko ngir bëgg jaam ñu tuub dellu ci Yàlla mi nga xam mu leen sàkk. Di ñaan mu yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy si rek ak Borom Tuubaa.
Ñu gis ne fii du wilaaya rek moo fi nekk, fekk nañ fi Mafatihul Bichri ak ñaari guddi Ndakaaru yi, boole gi lan moo ko waral?
Waaw, loolu moom lu war la, ndax ndem ndigal sëriñ bi la, te ku ne am ci yéene barkeelu. Ñi nga xam ne dañoo bokk ay pas-pas te bokk yenn barab yi ñu féete, war noo mën a ànd dundandoo ko benn yoon, ndax ku ci ne am na yéene ji yaatal ko ba sa mbokkum taalibe feeñ ca bu waa du wàññi dara. Luy gën a defar lay doon, te luy gën a jàppandal liggéey bi, luy gën a rataxal diggante taalibe la, te loolu mooy yitte sëriñ bi. Waaw, di ci am mbégte bu baax a baax.
Sa kàddu gu mujj gooy tëjee?
Waaye di sant rek te ñaan mboolem luñ fi ñaan ci askar ak i zikrullah ak alxuraan xasida, suñu borom nangu lépp te ful ko, defal ñu jàmm ju yaatu ci réew mi, dafa xewal yaatu. Ñaan sëriñ bi mu yàgg fi ak taalibe yëpp, barke Borom Tuubaa, ñu dund ko at yu bari, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي.
كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.